Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi taamu Alfayda, la référence internationale. 9 waxtu jot ca Saate Wali, Ndofane, Xelkom Birane, Mbadaxun ak li ko wër. Jot itam sënkem fii ci studio Ali Momar Lo, ñu dikk ak yéen ci xibaaru suba gi ci kàllaamay ko ci atal. Bu ngeen taaxirloo tuuti rek, ñu jukki leen li ci gën a fës. Bokk na ci fondation Fonds Medina Baye, di kuréel ga lënkale taalibe yi ak kilifa yi ñeel koppar ga ñuy dajale ngir liggéeyaat dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñoom nag daal dinañuy dajeek xalifa bu tedd bi di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, jébbal ko ab rapport lépp la ñu jot a liggéey ci 2023 bi. Daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Diagne. Ci woowule waxtu, jàngalekat décisionnaire yi ñoom ña nga doon yëglu ne daañu xàppate ay fanu réew gannaaw ba ñu jàppee ne rek nguur gi fulaalul seen ay càkkutéef. Ñoom ñu takkee ci kuréel gi di syndicat bi di SADEF, secrétaire général national ba di Mbaye Sarr, daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Borom Africa Jom Center di Alioune Tine, moom ma ngay lal ay pexe ngir ñu am ay élection yu ànd ak dal, ànd ak jàmm, jub te leer. Ma nga doon waxtaan fii ci Kaolack, daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Waajtaayu ziar bu mag bi, gannaaw rek ba ñu demee ci kër Serigne Dara Ousmane Ndiaye ak waa kër Maam Serigne Mbaye Niass, daañu daja dalal tey ji rek beneen jàmbaaru faydu bi di Cheikh Omar Touré. Daa ngeen ci dégg rek Soxna Ngone Ndiaye ren. Ca bitim réew, roppalaan wi Aline Badara Diop moom moo ko yore. Tàggat yaram daan ci ànd ak Serigne Moussa Kane. Li yéen kaay yi xëy tey ji daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé. Bu li lépp yembe mbokk yi, xibaar yi daal di buur, ñu ñaanalante wala taloolu ñu dikk ak yéen ci yaatal gi fam fàcc gi gannaaw bàkk bi lay doon.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.
Dal leen ak jàmm mbokk yi ci bile jotaay xibaar. Ma janook moom Serigne Gueye sa Passy ci wàllu xarale gi ngir dégg-dégg bi mën di leer. Nañ leen ko waxee nag, noonee la ñu koy dooree. Bu fi nekkoon ba 31 fan ci weer ak janvier bi, dina am 67 at. Moom Guédel Mbodj Buur Saloum mi doonoon rek, mu doonoon koo xam ne rek mu ngi doon taxaw tem ngir suqali aada ak cosaanu Kaolack. Gannaaw ba ñu ko tàggee ni ki démb rek, seede yaa ngay wéy di jóge ko fu ne jëm ci moom mi nga xam ne mooy borom festival du rire Kaolack. Soxna Ndeye Fatou Cissé daal dina ci waxtaan rek ak njiital Arcos Kaolack ba woon di Ibrahima.
On est parti d'un constat que Kaolack n'avait pas d'événement culturel majeur. Kaolack n'était pas inscrit dans l'agenda culturel du Sénégal.
Ci dundam mësul tàyyi ngir jëfal lii di culture file ci Kaolack. Guédel Mbodj dëddu tey àdduna, secteur culture ne moo ñàkk.
Ku xam Guédel Mbodj xam ne c'était un homme multidimensionnel, nit ko nga xamante ne il était tellement culturel, am lu bëri lu mu def Kaolack ci social beeg lu mu munti doon, politiquement lépp, mais culture bi ñëpp si nañ ko gënoon a ràññee.
Ibrahima Djigo Kibili nekkoon na collaborateur bu ko jege moom ndem si yàlla si Guédel Mbodj Buur Saalum.
Lu nekk la defal artistes yi. Festival du Rire bi organisé na ko pendant 11 ans à Kaolack. Xaalis boobu la doon def, da doon jël hôtel yëpp yu nekk Kaolack ak auberge yi ba mu fees yëpp, mu loger leen, nourri leen, transporter leen, suñu dem ku si nekk mu jox la cachet. Loolu yombul. Générosité bu mu amoon, yaakaar naa ne pour nga gisaat ku mel noonu ku koy def si culture bi wala si social bi dootul yomb Kaolack.
Fest'Rire di wéy di doon festival bi gën a mag file ci Sénégal, moo ko indi loon waa Kaolack. Artiste comédiens yi doon jógee fépp ci réew mi ngir teewee si ko. Organisation bi ñu am tey, ñoom artiste comédiens yi ak association bi la di Arcost, ci initiative Fest'Rire la soqeekoo.
Xam nga, nekk ak ay artistes moo gën a métti, mais yàlla def na lu kenn réussir woon la réussir, mooy organiser artistes yi bañ retrouver si benn association ARCOS, association des artistes comédiens du théâtre Sénégal. 14 régions yi nekk Sénégal yëpp, foo demee fekk leen fi. Monde culturel bi ñàkk nañ te yëg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Tey yàlla def na culture bi tey su fekkee ne gën na suqaliku Kaolack ak si artistes yi, yàlla ak moom la, ñëpp ko nangul. Récemment rek dafa mel ni ñun yàlla ñu suturaal, ñu defal ko sargal, doon ko sargal. Man maa jëloon initiative bi sargal ko, boole si waa bureau national ARCOS, artistes yi jógee fu nekk ñu sargal ko. Te gis nga lu yàlla di def, démb démb la tombeek jour bu ñu ko doon sargal daaw, mu décédé si jour boobu. Yàlla ay mbiram dafa yéeme. Avant mi demit, gis nga jël na festival du rire bi dénk ñu ko. Daf ma yàgg wax ne président, jël leen ko ngeen organiser ko. Tegoon ko sama loxo nag, ma ànd seeg waa bureau national, xeexoon ba def ko mu doon lu ko gënal. Avant mi génn àdduna, yàlla defoon daaw ñu defal ko festival du rire bi, rendre ko soirée hommage. Dafa mel ni lii la xamoon, lii la sentiroon.
3 fan 4 ak 5 ñi ngi ci weeru avril atum 2003, première édition bu Fest'Rire file ci Kaolack. Guédel Mbodj mi ko sosoon doon fësal saa su nekk mbëbëtam ngir diwaan bi nag suqaliku ci wàllu.
Culture, Guédel Mbodj Buur Saalum dëdd kon tey àdduna. Hommage bi nga xam ne nag tey ku nekk mën na ko rendre, di fexe ba li nga xam ne jot na kaa def ci ay jéego ngir dundal ba faaw culture fii ci Kaolack, acteur bu nekk bay ca sa waar ba du naax saay.
Ku am yërmande dem na, ku joon njëriñ Kaolack dem na. Ñu ngi koy jaale ñëpp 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 ñu nekk ci àdduna bi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñaareelu pàcc bi ñu ngi ko jagle rek jafe-jafe askan wi. Dañ koy doore rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu toftal ci njiital bokk moome li di ay adjoint au maire. Ñoom nag ba léegi noppeeguñu tijjee asàkku ci nguurub Sunugal ngir rek mu yokkal leen seen ak payoor, na mu ko defee rek ak maire yi te Vélingara. Ñoom nag ab jano ko way taskatu xibaar yi lañu amaloon. Yankoba Fall ma nga fa woon.
Adjoint maire yu nekk ci département bu Vélingara ñaawlu nañ comportement autorité supérieure, maanaam ministre des Collectivités territoriales, ci yokku bim leen defal ci seen indemnité te ñu jàpp ni daa néew.
Tey suñu daje fii mooy xeex suñu statut ak suñu indemnité. Dañoo bëgg ñu yokk ñu suñu indemnité.
Yile adjoint di laaj ñi jox leen moitié ci yokkal bi ñu defal maire yi, waaye it fexe ba boole leen ci bërëb yi nga xam ne dañ fay daje ngir dialoguer, waaye gën a xoolaat seen mbir, taxawu leen ba ñu mën a am ñoom it lii di passeport de service ak yeneen.
Dañoo bëgg ñu yokk ñu suñu indemnité parce que ñun maire yi, du midi au soir ñu ngi liggéey ci mairie bi. Da ngay tëdd ba xaaju guddi sax ñu yee la pour signature urgent, sans compter population bi, ngénte, mariage, décès, lu nekk ñu yëgal la ko, te ci salaire 50 000. Te tey ko féete nga ne ko yoruma, dalay xeeb wala mu weddi la. Kon donc lu ñuy ñaan président de la République, nañu yokkal suñuy indemnité.
Bureau départemental adjoint au maire ci bile jano ak taskatu xibaar yi wone nañ seen nakar ci autorité yi nekk ci réew mi, ndax bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bi, montant bi ñu prévoir ngir seen indemnité matul dara buñ ko xaymaa ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal bés bu Yàlla sàkk ci seen bërëbu liggéeykaay.
Nañu yekkal suñu salaire. Yokk na waaye ñun dañ kaa xeeb, dafa tuuti. Nañu jox suñu àkk. Ñun ñu ngi liggéey ci biir mairie bi guddi ak suba ak ngoon, dañoo sonn. Rafetlu ñu dara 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 suñuy ñu yokkal, dañ kaa xeeb trop. Nañu yokkal suñuy salaire, loolu la ñuy ñaan président bi. Loolu président bi moo koy xool, parce que boo gisee combat bi depuis 2016 ñu ngi koy xeex ba tey ji nii fi ñu toog nii ñu ngi koy xeex. Salaire 50 000 moom mënatuñ ko.
Gannaaw bu leen nguur mi taxawul, fan yi di ñëw danañ dajaloo foofu ca place de l'Obélisque ngir amal fa yeneen stratégie de lutte ngir alerter président de la République ci situation bu doy waar bi nga xam ne adjoint maire yi nekk fii ci Sénégal ñu ngi koy dund.
Yankoba Fall, dañuy dellusiwaat fii ci Saloum rek, dem seeti ñeneen ñi nga xam ne rek ñooy laaj seen àq ak seen yelleef, muy jàngalekat ñi woowee jàngale enseignant décisionnaire yi takke nag ci syndicat bi di SADEF. Ñoom nag la ñu xamle rek mooy seen i càkkuteef nguur gi dak fulalul. Li ci gën a fës rek bokk na ci wàllug retraite ak yokku seen ak lim. Ab jano ko way taskatu xibaar yi la ñu amaloon, secrétaire général national ba di Mbaye Sarr ak Aline Badara Diop.
Ginnaaw bu ñu seetloo tekk tekkaaral gu nguuru Sénégal def te mu gën ko jagleel situation des enseignants décisionnaires, mu nekk ay jàngalekat yu jàmbaar, mais jàngalekat yu nga xamante ne bi ñu ngi ci situation bu metti bu doy waar. Te li ñu seetlu benn benn ci ñoom ñi nga xam ne ñi ngi dem retraite, dañuy tàbbi ci ndóol gu nga xamante ne bi maara day talit. Loolu nag ñun mënatuñ koo seetaan. Looloo tax ñun ñu déposer préavis de grève bi ba pare également walbatiku di ñaan son excellence monsieur le président de la République pour mu signer ñu décret boobu nga xamante ne bi moom mooy régulariser situation jàngalekatu décisionnaire. Ci beneen fànn également, ñi ngi ñaan son excellence le président de la République mu signer ñu décret bi nga xamante ne bi dafay yokk atu jàngalekatu retraite. Jàngalekat yi naam dañuy retraité à 60 ans, mais dañoo bëgg président de la République jëlal ñu décret, signal ñu ko bu yóbbu âge retraite jàngalekat yi 65 ans, maanaam 65 at. Ndax kat li ko waral mooy dañu gis ne système éducatif bi at mu Yàlla sàkk day manqué ay jàngalekat. Jàngalekat yu bari dañuy retraité, jàngalekat yu bari mar day dañuy génn àddina. Loolu nekk benn manquement bu am ci système bi, di dellool gannaaw système bi. Recrutement conséquent jàngalekat, gouvernement bi defu ko. Loolu nag perte boobu système bi di perte ci ay jàngalekat, looloo tax ñu ne président de la République bu yokkee âge retraite jàngalekat yi yóbbu ko ba 65 ans, dina leen permettre ñoom expérience bi ñu am Ak kattan bi ñu am, au lieu que ñu dem di ko def ci privé ba comme nii ñu koy defee nii, ñuy des ci public bi di continuer di jàngale. Su ko defee, système bi dana ci gagné, école bi gagné ci, jàngalekat yi gagné ci, élèves yi également gagné ci.
Mbaye Sarr yemu ca lu jëm nag ci mbiru permanent yi, ñu ngi ci woo rek jëwriñ ba ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mi, waaye itam ka nga xam ne moom moo wuutu soxna Mariama Sarr fële ca fonction publique di Gallo Ba. Dañoo jàpp ne rek ba léegi xamul fu muy taxaw ndax day làmbatu rek.